والخدم قد وجب له لنا دم الخدم بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا دم الخدم بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا دم الخدم.
Intanto sono stata attratta da questi meravigliosi canti. Io abito qua vicino e mi è capitato anche l'anno scorso, sentivo da casa mia questi canti, dicevo: ma che succede, che accade? Ed era una cosa bellissima, è una cosa che attrae profondamente, che affascina questo tipo di canto. E quindi mi sono affacciata, sono venuta e ho visto e non riesco ad andare via, perché diceva mio marito c'è qualcosa di molto profondo che ti attrae verso questo tipo di manifestazione.
ولبان خير عبادة زبالة نويت طريق القوم
Entra nel cuore la vostra canzone, è molto, non è simile alla nostra di un canto sardo, e questa però la ritengo molto molto religiosa, cioè molto sentita, ecco. Io penso che è molto buona, per me è una cosa buonissima. Penso di venire a vederne altre di queste vostre manifestazioni. Però per me questa è buona, è molto, infatti mi piace, sono molto stupito nel guardarla, mi entra, mi commuove, ecco.
نفعني الذي أمر وبكم لم ينهي له ونهم لكم إيجاد كل ممكن وتركه جسل من كفى كفلا سركا.
Mbokki taalibe ma li may wax rek lu sëñ bi wax rek, ndax Sëñ Tuubaa mooy universel pour ñëpp la de. Man na ma koy wax ci ñoom, ndax Sëñ Tuubaa moo ëpp Gandhi, moo ëpp Mandela, moo ëpp yeneen nit ñi, ndax moom jaar jaar lu mu jaar moom ak natt lu suñu borom jox ko, weesu na Mandela, weesu na yeneen doomu aadama. Waaye ñun dañu am tawfiq ak taysir, ndax Sëriñ Tuubaa boo ñu tànn ñun ci biir tànn yonent bi salaatu salaam moo koy tànn.
يقود من خيانة وكان خرم خدمتي ليا من خنما محمد بشر من له القدم كرسله مقدما كم ساخدم محمد بشر من له القدم كرسله مقدما كم.
Jotaayu tey bi ak doxu tey bii ñuy dox, dox yi lislaam bég la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare yi mu doon ubbi yëpp nga xam ne lislaam dafay ndame, mën nañ koo tëkkale ak lii.
Parce que on est parti ci xolu Cagliari, jaar ci xolu Cagliari, dellu ba agsi fii nga xam ne événement bu am solo bu ne fi la ñu koy defee. Ku ko waxoon nit ñi ñu bu yàgg ñu weddi ko, mais ragal naa ne gis ngeen en tant que journaliste sa xasida Sëñ Tuubaa yi sax na fa bu baax a baax a baax.
Te vraiment loolu mooy démontrer ne ñoo ngi fi te bëgg ñoo des ginnaaw, parce que liñ fi tabax war nañ cee indi briques yu bëri yoo xam ne si Sëñ Tuubaa la tudd.
Xam nga marche moom lu fi yàgg la. Yaakaar naa ni loolu bu dee marche la bu ñuy xool ci syndicaliste yeeg yooyu, loolu yàgg na fi lool, ñëpp di ko gis. Waaye bu dee fi ko Cheikh Mouhamadou Mourtada jëkk santaane ca États-Unis ci biir yoonu murit, loola la muy màndargaal moo di aw xeetu woote la, aw xeetu communiqué la, xeetu yëgle la. Ndax ñoom boo defee loolu rek, ñëpp danañu bëgg a xam fi saase lan moo xew ba ñuy di def li ñuy tudde marche. Mu mel ne kon marche bi du marche bu ñuy kaas ay droit, du marche boo xam ne nii dañuy manifester wu pour bëgg loo xam ne nii dafay indi ay jëye wala yëngal ci biir àdduna bi. Waaye xeetu xamle la boo xam ne ca États-Unis boo ko defee rek ñu laaj la lu xew, nga daal di koy wax, te loolee dafay nekk lu nga xam ne journaux yëpp dañ ciy daal di bind, àdduna bi yëpp xam ne loola xew na, moo doonoon sababu marché bi. Waaye marché bi sant Yàllaa ngi ci biir, delloo suñ borom njukkal a ngi ci biir, ndax jëmm joo xam ne dañu koo sànki woon, yóbbu ko lu ne ñu daj ko ci moom, ba sa borom delloo siwaat ko ci biir réewam, mu nekk ci jàmmam, ba mu wàccee afawtu, jéggal naa ñëpp, afawtu anil aadaay turran li wacci man nafaahum li xeyri sarmadan rastu adfahu. Kon marche bi mën nañoo tuddee ne marche jéggale la, mën nañu koo tudde marche cant, mën nañ koo tudde marche jàmm. Waaye baat la boo xam ne daal la mu ëmb mën nga cee firi lu bare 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 bari. Te loolu it mel na ni njàngaleem sëriñ bi may na nu mën koo def fu nekk, ndax dafa am benn bis sëñ Mbàkke ci États-Unis, keroog bi ñu defee marche bi ci 125 bi, ñetti américain ñëw nañu taxaw, kenn ku ne posé ñu question: lii lan ngeen mën a def ba mën koo am ci États-Unis? Parce que ñun suñu ay bokk bañ nañ fii, kii ñi ngi ko rey ca àngal bee, kii ñi ngi ko rey ca mbedd bële, kii ñi ngi ko dóore bal mu tëdd fii ci mbedd mi. Te ñooñu yëpp moo na dañ doon bañ, bañ gañ doon bañ nag moo leen indil ñu def leen loolu. Kon yéen nan ngeen mën a amee sañ-sañu mbooloo mu tul ñëpp ànd di def lu mel ni loolu ñooñu doon, te kenn fetalu leen, te kenn réylu leen? Loolu daal jaaxal nañu. Ñu ne ko loolu ay jullit dañu mën a déedéet, waxaat leen ma beneen baat. Ñu ne ko nit ku amoon tolérance moom la ñu génne bitim réew, fas ko yéenee sànk lu mat 30 at, sa borom dogal luñ ko mën a def mu mujj te Mustafa yu ba sa borom delloo siwaat ko ci réewam ci jàmm ak salaam. Ña ko doon fexeel ñëpp mun a jéggal naa leen. Loolee nag jëmm joojee moom la Yàlla nooyalal fépp. Laanat liyal qulubu wal abdaanu lin qaadatil bidaanu wa suudaanu. Moom la nooyale ñëpp ba fu mu dugg ñu ubbil ko mu jàll, te bu jàllee jàmm la fay duggee. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bi tuqaa abdun xadiman wal muhayminu shahidu. Loolu Sëriñ Tuubaa waxoon ni man de damay jihaad, waaye sama jihaad, samay arme mooy ragal Yàlla ak xam-xam. Loolu nga xamante ni moom la jiwoon tey, moom la góob, te mooy jàmm. Jàmm jooju moo tax tey boo ñëwee fii, place bi kenn xaju fi. Sénégalais yi, italiens yi, ñi nga xamante ni bii tolloon na ay jamono sénégalais bu leen seen da ngay daw, te mooy carabinieri wala police wala police municipale, tey ñoo nekk fii ngir fas yéene escorter taalibe yi Serigne Touba yi ngir ñu dox li nga xamante ni bii mooy doxub jàmm bi nga xamante ni maa ngi jàkkaarloo daayira yi fenn fu nekk ña nga fa bàyyi ko. Touba Olbia ñi ngi ni yore seen pancarte boo xamante ni bi ñi ngi ci bind ci italien: "Lavore come si deve si vivre per sempre, pregare Dio come si deve si morire domani." Ñu wax ni sëriñ bi li mu doon digle mooy da ngay liggéey ba mel ni da ngay sax ci àddina yi, waaye da nga war a jaamu Yàlla ba mel ni dañ ni la suba ngay faatu. Maa ngi jàkkaarloo aussi ak beneen pancarte boo xamante ni mooy Touba Sinescola, ñoom itam ñu ngi ci bind "L'amore verso Dio e la mia religione". Ñu wax ni sëriñ bi wax na ni sama bëgg sunu borom, gëm ko mooy sama diine. Kon fii nu toll, d'un moment à l'autre sëriñ Mamor dana ñëw, ndax dem nañu jëli ko à l'hôtel. Bu ñëwee nag danañu ànd ak moom. Maa ngi seenaat beneen pancarte boo xamante ni bii daayira Touba Nooru ñoom ñoo ko yore.
بركة ذي الوجود والخدم قد وجب لنا دم الخدم بركة الذي الوجود والخدم قد وجب لنا دم الخدم بركة الذي الوجود.
Touba Nooru ñëw nañu léegi ci ñaari.
والخدم قد وجب لنا دم الخدم. سمان في البقاء والمخالفة من قاد لي من بلا مخالفة من كل سر
Bàyyi te joxante loxo.
Che è quello che rende l'uomo veramente libero.
خيام بالنفس وجب
Nee na loolu nag bokk ndey bokk baay mooy li nga xam ne dëgg-dëgg mooy libéré doomu aadama.
Quindi i saluti dell'amministrazione di Monserrato giungono a tutti voi
Maa ngi andi sama nuyoo di ko andi tamit ci turu commune Monserrato bi nga xamante ne man maa représenté maire bi nga xam ne dafa amoon gàllankoor dem Bruxelles, moom mi nga xam ne mooy Marco Saccheddu.
e un abbraccio anche e soprattutto da parte mia.
Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen taf ci sama xol. Grazie, grazie signor vice sindaco.
لمن لا غرة والإرادة وللممايات بادا لمن لا غرة والإرادة وللممايات عبادة لمن لا سم كما له البصر ما كلام كل سير والأثر هو.
Mbokki immigré yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba nu sante sunu borom subhanahu wa taala, julli ci sangu bindee fi sallallahu alayhi wa sallam, nu ngi sant sunu yaakaar te ëllëg Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha, may gi nu may nu fekkewaat bis bi, ànd ko ak sunu jëwriñ ju tedd ji nga xamante ne ba ñu noppee gi Cheikh Mouhamadul Mourtada le Serigne Salihu Mbacke Khadimul Moustapha samp ko ci kanam njaboot gi, ñaanal ko, jox ko ndigal mu ànd ak ñun di sunu jëwriñ ñun ñi nga xam ne ñun waaye diaspora bi. Ba nu noppee gi Cheikh Salihu Mbacke magam ju baax Cheikh Mamadou Lamine Bara di jëmmi Serigne Touba, yeesal loolu mu Serigne Mamor fu mu dem moo fu dem, lu mu digle moom moo ko digle. Ba ñu noppee gis Cheikh Mouhamadou Lamine Bara sunu borom mu ñibbi àjjana, yàlla na ko yàlla doole ay leer. Serigne Sidi Mokhtar mi nga xam ne mooy Serigne Touba tey, yàlla na fi yàgg loolu te wér, yeesal ndigal loolu, ñaanal ko ca, jox ko ca mu ànd ak nu liggéey bi di sunu jëru ñun waa diaspora. Kon nu ngi am mbégte tey teewaat fii ci Cagliari, di bis bu am solo, di bis boo xam ne yaakaar naa bi dëkk bi dana ko bind ci histoire am, dana bind benn page histoire am, muy bis bi nga xam ne commune Monserrato moo ko décrété, muy bis bu nu jagleel Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha, muy le 21 ak le 22. Serigne Touba amaan ndam, l'islam amaan ndam, ndax la nga xam ne moom la Serigne bi xaatibante woon ak ñoom tey, yaakaar naa ne confirmation bi am na tey. La Serigne bi ni woon inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki mutarra te yatqanoo bi annani lillahi abdul xadimu li rasulillahi. Tey yaakaar naa ne confirmation baa ngi nii.
Inni uxaatibu nasara tura
Serigne Mamour a ngi ànd ak njaboot l'islam yëpp, ñu bokk ndey bokk baay, ànd ak waa réew mi, di xam ne jàmm rek mooy li nga xam ne mooy solution bi ñu bëgg, jàmm mooy li nga xam ne mooy message.
fi ardihim li maliki mudara. Tayaxanoo bi anna lil ilahi abdul xaadimun li rasulillahi wa annani ma sirtu saatabarru'i min kulli man bil kufri saatajarru'i wallahu.
Waaw, maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di tàmbale nuyoo bi ci Sindaco mu xam ne mooy adjoint bi ak consul honoraire bi ak mboolem ñi nga xam ne yëpp ñi ngi fi teew. Gërëm bu baax commune bu Mansourata ci fàttaliku bis bi nga xam ne mooy le 22, nga xam ne ñeenteelu at bi bii mooy ñeenteelu yoon bi, muy journée boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba lañ ko tuddee. Cheikh Ahmadou Bamba nag buñ ko waxee mooy dafa mel ne nit humanisme lañ ko joxal ak l'islam yëpp, ak di diine lañ ko jox. Dafa am lu bari loo xam ne ita fii daf lii daf ko ëmb. Ëmb na wone dimension bi nga xam ne moom la Italie am ci àdduna ci wàllu ubbeeku ak ci wàllu jàmm. Te loolu ku xam histoire xam ne lu fi yàgg la. Loolu mu nekk loo xam ne jullit yépp buñ ko gisee dina leen delloo si ñu gën a xoolaat seen bopp, xam ne diine bu amee frontière rek warul am frontière, feek mi ngi am comportement boo xam ne moom la comportement diine laaj. Loolu kon ñu gën a defaru bu baax, bañ a bàyyi violence.
Ci diine, wante bàyyi ko ci nit ak nit, ndax loolu mënul jëmale àdduna kanam. Ñu bokk yëpp dox jàmm, fexe liggéey te gën a defar mentalité yi, gën a defar valeurs yi, ba nga xam ne duutuñu am benn jafe-jafe, parce que day fekk nit ki defar boppam ba mën a passé lu bare, mën a jéggi lu bare.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا دم الخدم. بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا دم الخدم. بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا دم الخدم. سمان في البقاء والمخالفة من خاد لي بلا مخالفة.
Thiéniere FM ñu ngi leen di ziar bu baax. Tey nag nu ngi fi ci Cagliari di bis bi ñu jagleel Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha. Nu ànd ko nag ak sunu jëwriñ ñun waa diaspora, di liggéeykatu l'islam, di jàmbaar l'islam, di ambassadeur bu jàmm, muy Serigne Mamor Mbacke Ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada. Ñu Serigne bi ñu ànd nag ak consul honoraire, ànd ak njabootu Serigne Touba gépp. Le serviteur incontestable et incontesté du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Je pense que cette affirmation de Cheikh Ahmadou Bamba, le défi que Serigne Touba Khadim Rassoul a lancé à l'humanité, a lancé à l'ensemble des Occidentaux, ce défi vraiment est visible aujourd'hui à plus d'un titre, avec cette marche symbolique, cette marche pacifique au centre d'une ville qui est le chef-lieu de région de la Sardaigne. Cette île qui rappelle l'île de Mayomba, quand Cheikh Ahmadou Bamba a été déporté. Il a été pendant 33 ans entre les mains des colonisateurs.
إني أخاطب النصارى ترى في أرضهم لمالك مدرا. تيخنوا بأن للإله عبد الخادم للرسول الله، وأنني ما سرت ساتبرؤ من كل من بالكفر ساتجرؤ والله.
Ñi koy dégg te di ko bëgg a dañ kumpa day lu am solo. Man damaa defe ne comme sëñ bi dafa wax ne dinaa wax ak nasaaraay yi ci seen kër, ci seen suuf, kon defe naa ne loolu benn la ci façon yi ñu war a waxee ak ñoom. Muy nag kon loo xamante ne lu ñu war a waajal la, teg ko ci maanaam ay conditions yoo xamante ne comme ni sëñ bi waxee, ni sëñ Mamor di wax toujours ne Sëriñ Touba nit ku nekk da ngaa war a jéem a mel noo xamante ne bi kenn du la gis xeeb Sëriñ Touba, wala kenn du la gis di jax-jaxal ci li nga xamante ne mooy woote Sëriñ Touba. Kon muy lu am solo loo xamante ne la ñuy wone ca kaw, ñu fexe tam ba li ñuy ni ñu doxe Amérique, comme bokkuñu mentalité, bokkuñu xalaat ak waa Europe, ñuy fexe bay di adapté ci jamono juñ nekk. Gannaaw moom woo na ñëpp te mbiram donc c'est universel, ni l'islam jekke fépp, ni l'islam maanaam feese fépp, noonu la toppee ci ba wax ne fu laa ilaha illa yegg rek wooteem bii dina fa yegg, muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon defe naa ne loolu tam lu ci am solo la, ndax ni ñuy marché Washington daanaka war naa warta bokk ak ni ñuy war a marché Cincinnati ak ni ñuy war a marché fi nga xamante bi mooy New York. Kon bu ñëwee ba Europe itam mentalité yi changé, defe naa ne ñu war a fexe bay segg, dégg nga, di seet, donc di adapté li nga xamante bi moom la ñu wone. Te itam ñun ñu waajal seen bopp, ñun ñu maanaam xam li nga xamante ne moom dëgg dëgg mooy message sëñ bi, ba bu ñu leen laajee ñu mën a tontu bañ a tontu loo xamante.
ربطت به أرضا حسائدها صفا عليه سلام غير مغن يمكن.
اللغو طهرا وسنة إن شاء ربي يبين. وزرت بكوني عبد ربي خديمه وصابته
Bi fii ci Cagliari di bis bi nga xamante ne moom la ñu jagleel Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Yaakaar naa ne képp ku ñëw ci île bi nga xam ne mooy Sardaigne, sa xel dana dem ci ba nga xamante ni Serigne Touba nekk na ci loxoy noon yi. Ba mu ñëwee itam la nga xamante ne liggéey na ko lépp, ku mu neex ak ku mu naqari ñëpp ci añ. Kon dimension boobu la ñu war a xool ci njàngalem Serigne Touba Khadimul Moustapha, ndax yaakaar naa mbooloo mu mel nii képp ku ko dajale ci réew yi nasaraan yi nga xam ne bu tey seen pexe juboon kenn dootu wuyoo Mbàkke, pexe nasaraan yi nga xam ne tey bu seen pexe juboon yaakaar naa diine l'islam dootu am ñaar wala ñetti taalibe. Dama wax di ko wax toujours ni soriwuñu dëkk bi nga xam ne moom mooy Rome, c'est le bastion du christianisme.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب لنا دم القدم سمان في البقاء والمخالفة من قاد لي من بلا مخالفة من كل سر خيام بالنفس وجب لا إلى كليتي خاد العجب الحمد لله.
Tey bi ak doxu tey bii ñuy dox, dox yi l'islam bég la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare yi mu doon ubbi yëpp nga xam ne l'islam dafay ndame, mën nañ koo tëkkale ak lii dox bii nii. Ndax xam ngeen ne tubaab yi nga xam ne kenn ku nekk xam ne ñoru leen wàllu culture dañ ci l'islam, dañu gis ne amoon na lu leen tëwoon ci wàllu dëggal ak jëmmal li nga xam ne mooy xolu jullit bi wala xolu taalibe bi ci ngëm-ngëm, pas-pas bu dëgër boo xam ne dafay doon pas-pas boo xam ne dafay gore. Pas-pas bu gore, bu goreel nit nag mooy koo xam ne doo xool dafay am yi dañ ci yow, muy rëy ak ngistal ak bëgg àddina ak ndéggital. Moom sunu borom daf ko jagleel li ñuy wax alxidma.
المريد والقادر والفريد الله ربنا سميع وبصير ومتكلم وجاد بقصور.
Moom lay wax ci jës bu ne chakartuhu li annahu isqasani.
Xam ne ñoom lañ fekk ci réew mi, ñoom it ñu teral nu, wax dëgg Yàlla, yaatal nu it, wax dëgg Yàlla.
لم ينو خط أقدم ولا وقوس.
Nga xam ne si wax dëgg Yàlla noo ngi kontaan ci bis bu baax a baax, alhamdulilahi rabbil alamin.
لا رب غيره وسواه غني لا تغر من أداه رسول الله ربي الله محمد عبد الرسول مختمى وصمد هما وزغ بأمانة جزد لا بتبليغ دي ليلا كزد يقود من خيانة وكالوار خدمتي لهاو القنما يقود من خيانة وكنما خرم خدمتي لهاو القنما محمد بشر من له الخدم.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Daaru Xudoos. Waaw.
Foo nekk fi?
Maa ngi fii Cagliari ci kër Sëñ Tuubaa gi. Waaw.
Jërëjëf.
وليقول للجنان ناجيت باقيا قديما